Xam ne lu inédit rek nga ciy gis depuis Ousmane Sonko dugg ci langue politique bi ba jusqu'à nos jours. Lu inédit rek ngay gis. Lu inédit, première remarque bi mooy d'abord opposition bi nekk opposition bu am xaalis, bu am alal sax, macha Allah, dañu am alal. Amadou Ba, il pèse lourd, ay milliards lay peese. Bougane, alalam kenn xamul fu mu ko jële. Anta Babacar Ngom waxi nopp, keneen ak keneen. Mu nekk opposition bu am xaalis, mooy première remarque bi nga xam ne dañ koy def. Mu nekk également opposition bi ëpp chance si lépp lu fi mës a opposé wu. Li tax ma ne dañuy am chance, parce que dañ jàkkaarloo régime boo xam ne soxoruñu te dañu am yërmande te ñi ngi bàyyee xel fi ñu jóge. Mais Ousmane Sonko bu fàttaliku woon, wala président Bassirou Diomaye Faye bu ñu fàttaliku woon tuuti liñ ne ku fàttaliku soxor. Kon opposant du yëkki kàddu sax bay am temps wu naan da ngay attaqué cortège yu jàmbur, ndax ñoom lu ñu subir ci mettit, yaakaar naa ne ak Macky Sall, ennemi boo xam ne lépp luy moyen pexewu état teg na ko pour réduire le parti Pastef zéro. Ba keroog bi ñu tasee parti Pastef, yàq seen siège, dama koy fàttaliku, Macky Sall benn 6 heures la taal otoom dem taxaw ba buntu siège bi xool, parce que mënul woon gëm ne parti Pastef dissoudre nañ ko, mënul woon gëm ne parti Pastef te yàq nañ seen siège, parce que dafa mel ni ku nekkoon si gént. Force bu ne utiliser na ko ci Ousmane Sonko. Mu amaat lu inédit, ñu am benn chef opposition boo xam ne mooy chef opposition, mais à la fois nekk chef opposition bi gën a malheureux depuis Sénégal di exister. Mu am chef opposition boo xam ne moo gën a malheureux dans la réalité. Amadou Ba mooy chef opposition ci ay papier, mais dans la réalité des faits, Bougane Gueye Dany tey moom ngay considérer comme patron wu opposition boo xam ne amul militant, amul base politique.
Ah oui.
Ça c'est grave, loolu lu inédit la. Nga waa nga non, mais déggoo, dama ne la dans la réalité des faits laa la wax.
Même s'il n'est pas tête de liste. Waaw, si si, oui.
Même tey nga xool, moom moo koy incarné. Moo tax campagne bi mi ngi door a neex, parce que da ngay gis ñoom firi nañ par seen patron génn na. Da ngay gis boobu ba léegi dañu stressé woon, seen bopp tëju, par moo yor moyens yi, moo yor oto yi neex yi, moo leen ëpp fit. Ñi fi ne nii làmmiñ ju rëy la ñu. Moo tax bi ñu ko libéré, seetaan naa avec une attention particulière vidéo yu bëri, mais da gis ne firi nañu d'abord par seen patron génn nañ, et c'est ça la réalité. Bougane Gueye moo koy incarné, mais moo nekk patron opposition bi gën a malheureux. Sànq da nga wax wax bu am solo. Macky Sall bi muy campagne fii ci réew mi, xel xalaatul woon sax nga yëkkati sa loxo kon ñu wàcc la. Te buy dem du ànd moom rek, gendarmerie lay àndal, ñu infiltrer affaire yi. Ba maa ngi fàttaliku benn général boo xam ne Macky Sall li tax mu def ko général, c'était à Kaolack. Boobu ful bi dañu ñëw nii song Macky Sall, le gars était colonel. Le gars ne gendarme yi: mais yéen nan ngeen mënee xoole ba président ñu koy laal? Lu dol ni président nangam nangam. Kooku dañ ci teg 2 fan, Macky Sall def ko général. Donc Macky Sall moom ay profil rek la yàgg di war. Li nga xam ne nag moom la ñu def waa Pastef tey, bu doon Pastef ñoom ñoo ko def, rajo yeeg télé yi benn du si fay. Ñi ngi koy débat ci yenn chaîne télé yi, di wane ay images 24 heures sur 24.
Mhm. Oui.
Bu doon Pastef ñoom ñoo attaqué ba nit ñi am ay preuve ne Pastef lañ, kon télé yeeg rajo yi benn du fay.
Ñoo attaqué woon.
Kon moo lay wan ne ci lu indi di lañu nekk. Mais nag yonente Yàlla Muusa dafa ragaloon baatu ginnaaw, bëggul woon ku koy waxal wax yu ñaaw. Mu ne Yàlla suñu borom, dama la bëgg ñaan dara. Yàlla ne ko loo may ñaan? Mu ne Yàlla, dama lay ñaan nga dimbali ma ci baatu ginnaaw. Suñu borom ne ko mënta nekk. Donc c'est-à-dire Yàlla mën na may lépp ci àdduna ba doon loo xam ne ni lu impossible la, donte mën na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon gën di mbindeef te baatu ginnaaw am na ko. Ñeneen ak ñeneen baatu ginnaaw am nañ ko. Kon Yàlla mën na may nit lépp ba mu des protéger la ci ñu di la waxal lu ñaaw. Kon foofu li ma bëgg a wax foofu mooy Ousmane Sonko foog mu tijji dënnam, muñ te xam ne suñu borom moo ko nattu nattu bu diis, te ku Yàlla di liggéey,
Ana ci responsable ministère de l'intérieur, ministère de la justice
ku Yàlla di liggéey loo rek da ngay sonn. Non, xam nga
ci campagne bi pour dakkal violence bi.
ministre, xam nga waaw, xam nga ministre bi dina si nekk à l'aise tantôt, du si nekk à l'aise. Il faut que, parce que mbir bi boo koy analyser mooy dem.
Est-ce que dafa war a xool à l'aise ak yooyu? Yow war a xool fi dëgg gi féete, lijjanti ko une bonne fois pour toutes.
Xam nga dem, non non non, xam nga dem,
Pourquoi tout le temps ñu bëgg a jiital loolu? Sànq moom mu ngi koy wax, oui, koo fi woo dañ naan campagne la nangam, qu'importe. Loolu est-ce que dafa war a doon passe droit pour nga def lu la neex?
waaw, xam nga,
C'est-à-dire foofu la ñu war a féete. Lii mënoon na jur lu ne ah.
waaw, xam nga, xam nga période campagne dañu wax comme li ma waxoon démb, nee naa la justice dafa am nu muy fonctionner, nu muy doxee, nu muy traiter ay dossiers yoo xam ne dafa am connotation politique wala dafa laal politique.
Mënoon nañu xëy tey ñu wax mu nekk ci beneen niveau.
Kooku justice dafa sensible ci justice. Le caractère moom mooy sensible. Même boo xoolee historiquement da ngay gis loolu noonu. Bi ñu fi attaqué siège yu Khalifa Sall, dama ne la fii dossiers yi du mujj fenn souvent, parce que c'est extrêmement sensible.
Et que dañ koy dugal ci angle politique, purement politique, parce que biir politique moom, Sénégal moom, li fi am sax du opposition. Mënoo jàppe sax li fi am nii opposition, maanaam lâcheté la ak méchanceté bu ñu jëmale ci benn individu bu ñuy wax Ousmane Sonko. Maanaam le président Bassirou Diomaye Faye moom na tëdd nelaw ba yandoor, moom genewul kenn, amul problème ak kenn, doo man da moom doo dégg sax ñu tudd ko. Maanaam le problème, c'est Ousmane Sonko, mooy seen problème principal. Maanaam mbir mi mënatoo koo teg ci angle opposition comme ay temps wu ñoom Ablaye Wade, ñoom Abdou Diouf, débat d'idées nga xam ne léeg-léeg nga dugg ci gouvernement bi génnaat. Tel n'est pas le cas, parce que la donne a changé. Maanaam fii mbeñeel moo fi ne, mbeñ bañ dans tous les sens du terme. Maanaam dañu bañ Ousmane Sonko di ko manifester seen comportement, seen
Léegi kon le ministère de l'Intérieur a les mains liées parce que ci campagne lañu ne.
seen doxalin. C'est non, la justice.
La justice également a les mains liées parce que ci campagne lañu ne.
La justice, non, mais La xam nga man dama la wax fii démb, da nga ma laaj ndax gis nañ justice bu tëdd njaaxaanaay. La ma la waxoon démb laa la waxaat, te kaaw Bougane firndeel na ko.
Moom laa jeexale.
Bu doon jamonoy Macky Sall, opposant di nga dee ci kaso bi, ñu damm caabi ji. Dëggal naa la fii ne la ministre Ousmane Diagne, ba ma koy xam boobu procureur la. Procureur de la République fi ne ba ma koy xam boobu du tey. Nee naa la ñooñu bu doon ñoom Ousmane Sonko dañu bëgg rek justice bu ñuy manipuler, bu ñuy instrumentaliser, nga xam ne comme jamonoy Macky Sall, la volonté du président moo doon nekk volonté ministre de la justice, volonté procureur ak yenn juge d'instruction yi. Tel n'est pas le cas aujourd'hui. Kon ñoom du ñu def ministre de la justice Ousmane Diagne, parce que xam nañu nit ki moom mooy kan. Kon foofu xel dal na fa ne la justice, elle est indépendante. Te loolu kaaw Bougane wane na ko. Suba nag bu fi nit wax bu dugal sa bopp, bu fi nit saaga Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko ba ñu tëj la ba damm caabi ji, ñuy génn naan justice la wala président moo ma tëj wala nangam. Il faut que ça soit très clair. Ñi ngi bàyyi Bougane, ñi ngi jubilé di cëppi cëppi naan justice moom na boppam nangam. Suba bu ñu leen jàppee nag, justice dóor nañu gore, ñu xam ne justice am na ci réew mi. Donc da ngay gis ay rupture, da nga koy gis, da ngay gis changement à tous les niveaux. Foo xool da ngay gis changement. Pour la première fois nga gis état bu yéeg au pouvoir instrumentalisé wul justice, téyewul justice ci poosam di ci def lu ko neex. Man mën naa waat ci kaamilu Alxuraan, nekkuma ci bopp Bassirou Diomaye Faye de, mais mën naa ko waat man ne président Bassirou Diomaye Faye, tel que nu ma ko xamee man, tel que man nu ma ko xamee, am naa chance u gis ko tel que nu ma ko xamee man je sais que jamais au plus grand jamais du yëkkati téléphone am naan day woo ab magistrat wala ab procureur comme Macky Sall ni mu ko doon def. Macky Sall moo doon wooteel boppam, moo doon wooteel boppam ay commissaire, tëb hiérarchie bi. Macky Sall moo doon woowal boppam yenn juges yi. Macky Sall moo doon woowal boppam yenn ministre. Ku mu bëgg a waxal moom, téléphone personnel am la lay woowee. Tel n'est pas le cas ak Ousmane Sonko, ak parce que ñii bëgguñu sax ku leen yeb d'abord, parce que bëgguñu suba ñu naan président moo fi woowoon kii, moo fi defoon lii. Moo tax côté boobu man sama xel dal na ci bu baax a baax a baax que ni justice bi fi am, ñi ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi ñi seen xel dalul ci caravane bi wéy te mën nañu dajeeg tamit yeneen hostilité, parce que wax naa ko sànq, campagne bi jeexagul. Finalement mën na jur lu ne su dee ni ba fii appel au calme yaa ngi multiplier wu, ñu ngi interpeller ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci mën dara, waaye ba fii wanewuñu luy wane ne en tout cas jug nañ ci taxaw dëgg fermeté ngir violence bi dakk. Mooy ni kon ñu ngi dem ci yeneen bés, yeneen campagne yoo xamante ne lu ne mën naa xew.
Waaw, c'est-à-dire fii responsabilité état moom mooy taxaw. Président Ousmane Sonko du Bougane Gueye Dany.
Waaw.
Président Bougane Gueye, président Ousmane Sonko du Barthélémy Dias, du Khalifa Sall. Président Ousmane Sonko d'abord leader la bu parti bi gën a mag ci Afrique sowu jant, di ko incarner Afrique, mbooloo mu rëy yaakaar ko, topp ci ginnaawam, gëm ko nag. Ça c'est un. Mu sol casquette boobu. Deux, mu nekk le premier ministre du Sénégal, jiite gouvernement wu Sénégal. Kon kooku ñu ne ci campagne, ñàkk nekk ci campagne, maanaam li ñuy wax kaaraangeem, parce que olof dafa ne ki la xool ba bañ la, loo ko mënti defal du ko saf ndax mbeñeel ga lay xool. Ki la xool ba bëgg la, loo ko mën def du ko saf ndax mbëggeel ga lay xool. Te Ousmane Sonko, ñi fi ne dañ ko, c'est des faits, dañu ko bañ li ñuy wax bañeel. Kon moom ci boppam moo war a jël ay responsabilités am ak le président Bassirou Diomaye Faye. Pas mu limité wu ci moom rek, parce que il faut que ñu yemale ñëpp. C'est-à-dire ñu ne candidat campagne yàggul, campagne yàggul, ñu jël détachement gendarmerie.
Waaw. Aha.
Bu ñu jëlee détachement gendarmerie, ñu ne ñii nii ñoo yore sécurité premier ministre bu Sénégal. Teewul dina ànd ak ay garde corps am, ñu jox ko Bougane, jox ko keneen ak keneen. Parce que jox ko 48 48 li xam nga tey dayoo, xam nga àdduna nag bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Jox ko 48 listes yëpp. Parce que soo joxee ni bàyyi dañ naan yamale amul.
Am na candidat yoo xam ne benn policier sax mën na leen topp, ndax maanaam du ñu créer embouteillage, du ñu am mbooloo. Am na candidat yoo xam ne ñaari policier mën na leen topp.
Xam nga aduna moom bu cër yëpp yemoon am ñu gedd seen cër. C'est-à-dire am na candidat yoo xam ne benn policier bu baax rek mën na topp seen ginnaaw, ndax dinañ xëy di campagne suba ba ngoon, buñ gesoo du ñu gis kenn lu dul xanaa ñaar ñett ñi leen di téyel seen sac. Kon xam nga Ousmane Sonko foo ko joxee par exemple si gàttal 100 gendarme, mën nga jox Bougane par exemple 20, mën nga jox beneen candidat trois, mën nga jox keneen kenn ku ne sa dayo selon ni nga doy ak yow dispositif bi nga soxla.
Oui.
Ñu jox la loolu. État moo war a jël en charge sécurité candidat yi. Loolu mooy dëgg.
Candidat yi, d'accord.
Mais lu mel nii ñu def ko le premier ministre du Sénégal, nga xam ne l'irréparable mënoon na am, mais c'est extrêmement grave ci réew moo xam ne nit kooku ña ko fa bañ yéene nañu ko lu nekk ci àdduna.
Oui.
Donc kon lii gàcce la. Ñu dem ba lu dul ni premier ministre ñu di ko song, di ko attaqué, loo xam ne kenn mësul am fitu def ko Macky Sall wala def ko ay ministre am. Nit am fitu ci biir réew mi ñu nekk nii nga di ko def Ousmane Sonko, ça c'est extrêmement grave te mënta rester impuni. Dans la mesure où loolu am na, kenn mënu ci delluwaat. À compter à partir d'aujourd'hui, le ministre de l'Intérieur dafa waroon jël toutes ses responsabilités ak le ministre de la Justice.
Oui, laataa ma ñëw ci Fary.
Ñu renforcer sécurité premier ministre.
Oui, mu am beneen constat mooy ni Ousmane bi mu tàmbalee campagne beeg léegi, leader yu bëri yu mu bokkal, en tout cas ay alliés am, dañ koo topp. Moo xam Déthié Fall, moo xam Boubacar Camara, moo xam Aïda Mbodj, Malick Gakou. Am ñu jàpp ni fi mu gënoon pertinent mooy ku ci nekk ci leader yooyu am nga base, nga dem liggéey sa base. Xëy na Ousmane bu ñëw fekk la fa buy meeting nga fekk si ko, que topp biñ ko topp nii ndiraan du am impact boobu ñuy xaar, alors que leader bu ne waroon nga sa gox nga liggéey. Est-ce que perception boobu ak constat boobu loo partagé la?
Sawaay, base politique yóbbul de. Xam nga dëkk bi dafa am al toppe ak al ndiiraan.
Ah.
Maanaam base politique yombul. Li ñuy wax base, nga am base politique ba nga xam ne dañ naan fii yow yaa ko moom, boo fa duggee xam ne fii sa terrain la, yaa ko moom. Comme tey booy bi muy wax.
Waaw.
Sama boy bi nu mu tudd, Pape Sow.
Oui.
Le maire de Sangalkam. Mais Pape Sow, boo demee Sangalkam da ngay xam ne tekki na fa dara. Moom xam na li may wax, da ngay xam ne respecté nañ ko, bëgg nañ ko, il fait le poids à Sangalkam. Loolu moo taxoon Omar loolu moo taxoon Omar Gueye laxasu woon ko.
Loo bëgg wax Déthié Fall ca Thiès mënu faa peser.
Parce que il fait le poids biir Sangalkam.
Loo bëgg wax loo waaw.
Loolu mooy base politique. Nga xam ne say nawle bu ñu duggee dañuy xam ne yow fii yaa ko moom. Mais
Loo bëgg wax Déthié du ko mën ca Thiès?
non, bu dee dëgg rek sëñ bi,
Boubacar Camara du ko mën ca Grand Yoff? Aïda Mbodj du ko mën Bambey?
limal ma si opposition bi à part Ousmane Sonko. Xam nga Ousmane Sonko déjà moom booy xool dañ doon wax naan Fuuta titre foncier wu Macky Sall la, mais mën sañ naa wax de Ousmane Sonko région boo dem am na fa titre foncier. Xam nga da ngay gis un homme politique dañ la doon identifier benn région wala ab département.
Waay waay.
Ñu ne kii mooy borom Tëngéej, comme ay jamonoy Mbaye Jacques, ñu ne Pape Sow mooy borom Sangalkam nangam ak nangam. Mais Ousmane Sonko fan nga koy identifier? Ousmane Sonko Casamance ga mu fekk baax sax, waa Casamance bu ñu nelawee ñu nangu Ousmane Sonko seen loxo bu ñu góorgóorluwul, parce que fu mu dem ñooñu revendiquer ne ñoom ñoo ko moom, wan ko cofeel gu mat sa. Loolu lu indi di la ci politique. Da ngay si histoire politique, que ça soit Macky Sall, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, ñoom ñëpp bu ñu daan politique dinañ def campagne, mais dinañ dem ba benn région boo xam ne dañ ñoom ñooy wax seen làmmiñ sax ni fii sama base politique la, maanaam revendiquer ko. Évidemment ñu nangul leen ko. Tel n'est pas le cas avec Ousmane Sonko. Ousmane Sonko fu mu dem ci Sénégal mën na ko revendiquer comme base politique am.
Léegi lan laa mën a comprendre ci leader yi ko topp bañ a toog ci seen base?
Léegi ñi ko topp ñi ko topp, dama la poser question et en toute sincérité bu amee nga wax ma.
Mooy mooy
Question bi ma leen poser, ñi ko topp ñëpp, limal ma ci kenn koo xam ne nee ma fii mooy base politique am.
Farid na la tontu. Farid, ndax gis nga ko? Ndax loolu mooy expliquer le fait que tey
Non, na tontu ma kon ne après ñu jox ko parole. Waaw, na maanaam boo ma limalee si ñi ko topp ñëpp nga ne Déthié Fall fan mooy base am. Non, may ma rek.
Thiès.
Non, ma Thiès fa la dëkk.
Dama laa tontu Thiès.
Xam nga dëkk fa ak tekki fa dara ak am fa base du benn, c'est tout à fait différent.
Waay, mooy base am.
Ñun ñëpp kenn ku ne am.
Boubacar Camara base am mooy Grand Yoff.
Non, may ma.
Dama la wax Aminata Touré base am mooy Kaolack.
C'est-à-dire boo ne c'est-à-dire xoola, non, may ma,
Aïda Mbodj Bambey. Am nañ base.
may ma.
Ah, Malick Gakou Guédiawaye.
C'est-à-dire nga identifier nit ki fi mu juddoo, moom foofu la juddoo, foofu la ñuy identifier ne nit ki fii la juddoo fii. C'est autre chose ak nga identifier nit ki ne foofu mooy base am. Maanaam bu ne fa salaamaaleykum, même ay militants bu ñu déggee ne mi ngi ñëw sax génn nañ ci tali bi di ko teeru, même bu dul politique. Man li ma xam ci base politique mooy le leader comme Mbaye Jacques Diop.
Ah.
Mbaye Jacques c'était un grand leader, yàlla na ko yàlla yërëm te yéexuñu ko. Mais Mbaye Jacques amuloon ay responsable à un moment donné ci gouvernement, mais Mbaye Jacques buy dugg Tëngéej, mais booy yi dañ koy dar.
D'accord.
Mais tey ñi topp parce que bu ñu demee campagne gàcc dal leen, foog ñu muuroo Ousmane Sonko mu masquer leen seeni faay. Mais fi mu ne kuñ ne fi woon toogal rek Ousmane Sonko ñëw nga teeru la sa base politique, Ousmane Sonko rek ñëw, àndul ak ay militants, bu ñëwee du fa fekk dara. Te Ousmane Sonko bu la tegee ci balance, kon dafay xam ne tekki woo dara. Léegi foog nga topp masse bi, bu ko defee mu nëbb faay yooyu noonu. Mais dans la réalité des faits, réew mi benn politicien la am.
Muy Ousmane Sonko.
Bu saf sap, bu moom réew mi am base fépp. Te kooku c'est un constat d'ordre général, muy Ousmane Sonko. Kenn mënta wax la Bougane chef opposition fan mooy ba waa léegi Bougane.
Bougane Saint-Louis la. Ah Déthié Saint-Louis la, du Thiès.
Chef opposition fan mooy base am?
Saint-Louis la.
Ah.
Saint-Louis.
Amadou Ba fuy base am?
Amadou Ba Parcelles.
Yow yaa ngi suivre caravane Amadou Ba?
Ah, am na yu ma ciy seen de.
Man de Tëngéej laa dëkk te du ma sosal ab gor.
Mooy bi ñu ko gisoon barki démb
Amadou Ba de keroog ba mu ñëwee, ay xale yoo xam ne ay 18 ans te 2000 lañ ne boo yeeg naan bu 3 heures jotee.
Est-ce que update nga caravane bi après?
Est-ce que?
Est-ce que update nga ko?
Déggoo li ma la wax. Xoolal.
D'accord.
Bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Jërëjëf, bàyyi mu sedd. Oui, est-ce que partagé nga ñi am ñi observé loolu, constat boobu, leader bu ne mën ngaa nekk ci sa gox, xëy na Ousmane bu yegsee sa gox, voilà, nga dalal ko comme ni ko Serigne Boub defee ci Kaolack, dalal ko, ñëw wax ak moom, après bu jàllee fekk keneen, wala da nga jàpp ne àndandoo boobu xëy.